Oustaz, laaj nga ma lu ma neex lool, muy Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, mooy kan ak askanam. Cheikh Tidiane, bu ma toogee di la war a waxal askanam, fi la ñuy fanaan te temps bi du ko mën a jël, waaye danaa la wax rek ne sëti yontu Yàlla Muhammad la. Dëkk bi nga xam ne fa la juddoo, ñi koy wax Aynu Maadi ca Algérie. Aynu Maadi li ko waral mooy genn góor gu ñu wax Maadi bun Yaqruba moo fa dëkkoon, gas fa ab teen, ndax aynu teen lay firi, donte aynu dafa bëri firi ci luxal arabiya. Aynu dana firi bët, dana firi jëmmu, dana firi sewnde, dina firi gaynde, dégg nga, dina firi li ñuy wax teen, dégg nga. Maadi moomu bi mu fa ñëwee dëkk, ñu nekk woon côté yooyu te nekkuñ ca dëkk ba, ndox jafe, ñu naan nañ dem rooti ca Aynu Maadi, ca teenab Maadi ba, dégg nga. Ñu naan Aynu Maadi jëkk ba yàgg, ndegam dëkk ba dafa am ndox te ndox jafe woon na, nit ñi mujj di ñëw di ko dëkkal si, di ko dëkkal si, ba Aynu Maadi ñëw nekk, dégg nga ko, ab dëkk lëm. Yaa ngi dégg, Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijani radiyallahu anhu, juddum muy, dégg nga, ci siècle 50, 150, dégg nga, ci juddu wa Isa, dégg nga, soo calculé baat bi ñuy wax xasala mafxaral ula, xasala mafxaral ula mooy am na puukare bu kaw a kawe kawe, comme xale bu nekk ci exemple bu ci gën a kawe, excellence wala Wala bu ko gën a kawe.
Mooy excellence. Waaw.
Léegi nag xasala mafxaral ula, am na puugare bu kawe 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 kawe. Boo calculé te xarafam yi, da ngay fekk ne dafay tolloog Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani déet bi nga xam ne, dégg nga ko, moom la juttu, dégg nga ko. Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu moom ba mu koy wax dafa ne aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaaw mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaaw. Juddu ki nga xam ne moo kaste alwilaya almuhammadiya almaalum moo ngi am ci xarafi naqsh. Bu boobaa nuun bi 50 la, qaaf bi nekk 100, shin bi nekk 1000, muy 1150 ci la Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijani gane àdduna foofa ca Aynu Maadi, fu nga xam ne moom mooy xaskanam mu tedd bu baax woowu noonu. Cheikh Tidiane, Mawlaana Serigne Babacar Sy daf daan wax mu ne maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku maa waraa tawri lxija law kaana yahwaahu. Maam Babacar Sy moo daan wax li mu ne maanaam Cheikh Tidiane géej la, ku ko bëgg a ut pour xel, pour dab ko, pour xam kuy Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, yow yaay ki bëgg a peeg li géej ëmb lépp, donte bëgg nga ko mënta ne. Waaw, Cheikh kenn mënta xam jëmmi Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu.
Ba dajal.
Bég naa ci bés bi nga ma oo oustaz, xam nga lu tax? Dañ nekk ci ayyaamu Tijaani, ñoo ngi ci ayyaamu Tijaani, bés yoo xam ne waa ju xam lim lamboo boo ci taxawee wax ak sa borom mu uyu la, ndax bég yi bés yu yonentu kontaan la woon, bés yu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu kontaan la woon. Maam Babacar li mu wax ne maanaahu bahrun, Cheikh Ibrahim bi mu koy feelu dafa ne maani abil abbasi afna al maaniya wa afna maani cheikhihi zal muaniya. Maanaa yi Cheikh Tidiane mboolem maanaa yi la nañ ci biiram, jeexal na yëpp, jeexal na mboolem maanaa yi. Lu tax ma ne la ayyaamu Tijaani la, mooy wax nga ko léegi, ñu ngi jugee ci xatmiya, muy 12 fan ci weeri muharram. Cheikhina wa Mawla Ali Harazim mi nga fekkee woon nettali ñu ko. Wa fil muharrami gada xawsan rachid xalifatan an il muhaymin al majid utiya zaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa. Mooy li nga xam ne romb nañ ko tey jii may wax ak yow, defe naa mi ngi tolloog 25 fan ci weeri muharram, muy weeri tam xarit. Kon.
Cheikh Tidiane dafa jël muharram, jël ci 12 fan ñu jox ko ci xatmiya. Xatmiya xam naa bu ma ko bëggee leeral yëpp sax émission bi jeex. Dégg nga, wa ala kullin mu desal, xam nga boo jëlee ci weeri 12 dafay des 18. Mu desal ci weeri muharram 18. Bi muharram jeexee safar taxaw, mu jël ci safar 18 desal 12. Ci safar 18 yi, dégg nga, moom la ci la jot li ñuy wax katmiyatu, te danaa ci laal. Katmiyatu googu ñu ngi ko war a màggal incha allah bisi talaata lay doon, 17 fan. Xam nga katmiya 17 fan ci guddi 18 fan la. Dégg nga, comme ni nga xamee ne muharram moom tam 11 fan guddi 12 fan lay doon. Dégg nga, kon àllarba on the 14 September lay doon, ñu ngi koy màggalee Wili Ngara ci kër Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw al muqaddamul baraka boobu noonu. Yaa ngi dégg, Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tidiane, baxr bi Serigne Babacar Sy wax. Moo tax boo demee ci Jawharatul Kamal da nga fekk mu ne li kulli mutaarridi min al buxuuri wal awaani. Cheikh ñeexal na képp kuy root si, moo xam ku indi ay ndab la wala nga indi géej. Xam nga wax ji ni mu demee moo tax mu xalbu ko, daf ko juutal. Waaye li kulli mutaarridi min al awaani wal buxuur, booy wax loolu mooy gën a kii. Waaye nag min al buxuuri wal awaani, maanaam kii root ci Cheikh Tidiane bu indee kaas bi gën a tuuti dana ko duyal, bu indee paan dana fees, barigo dina fees. Am na ñoo xam ne géej lañ indi. Bul sori, bul génn suñ tund yi, dugal Sénégal ak Gambie rek nga xool ñi Cheikh Tidiane duyal seen géej yi bañ mujj nekk di ay géej. Daleel ca Maulana Cheikh Omar Foutiyu radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la ñuy gërëm ci dugg ak tariqa bi ci tund wii. Dégg nga, xoolal ñoom moom Alxaaji Abdoulaye Niass, Cheikh daf leen a defi géej. Dégg nga, xoolal ñoom maam Alxaaji Malick Sy, Cheikh def leen i géej. Xoolal ñoom maam Maska, Cheikh def leen i géej. Dégg nga, xoolal xoolal. Waaye ñëwal ci suma waa ji Maulana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi nga xam ne nee na xayyi daaran la daa bulaydin fa dardaasa fawaadi sabu fa fihi hibaaw. Ba muy tàggee baayam maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, dégg nga, Cheikh Ibrahim dafa ne ndeysaan sama weer wi, sama jant bi suux na ci suma dëkk bi. Dégg nga, suux na mooy maam Alxaaji Abdullahi. Ba mu ci paree rek daf ne xayyi daaran la daa bulaydin. Waaye magam ja maam Khalifa Niass bi mu koy feelu moom dafa ne xayyi magnan bi bulayda tayyamal qalbal amida. Dégg nga ko, waaye neyul ma pàkk bële waaye di Bulayda, parce que Bulayda balaa muy tudd Bulayda Dardaas la njëkkoon a tudd. Bi Cheikh Tidiane tegee première fosse, nuñ koy waxee, comme ñi toog foundation yi zawiya bi teg première pierre bi. Dégg nga, dafa am benn majzub buñ daan ooxee Seydou Luh bi. Seydou Luh bi daf daan dugg ci mbeddi Faas yi di wër rek naan taxassanat Faas wa xusuusan Darda, taxassanat Faas wa xusuusan Darda. Ah, Yàlla aar na ko rawatina Dardaas. Faas de Yàlla aar na ko rawatina Dardaas. Te booba Cheikhu Tidiane première pierre la tegagu, dégg nga ko, ci zawiya bi. Kon booba moom Seydi Luh bi mi ngi gis ne mbooti Mawlana Seydi Ahmad Tidiane mi ngi ñëw tasaaroo ci dëkk bi nga xam ne, dégg nga, mooy Faas, jógee fa tasaaroo ci mboolem adduna bi yëpp. Dégg nga, kon Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane moom katmiya mi ngi ko jot ci bisi altine. Xam nga bisi bi dimanche, bisi dimanche laa la waxoon. Dégg nga, audit 12 ci weer itam xarit. Bisi dimanche ci half past 12, loolu mooy xatmiya. Boo ñëwee ci katmiya bisi altine la, Monday, tolloog 18 fan ci safar. Cheikh Tidiane bi mu koy nettali dafa ne kuntu zaata yawmin, nekkoon naa benn bés, huwa yawmul isnayni, dégg nga, 18 safar. Mu ne bis ba bisu altine la woon, 18 fan ci weeri safar. Fa nadartu an yamini, ma xool sama ndeyjoor man Cheikh, ma raaytu illa nuuran. Bi ma xoolee suma ndeyjoor leer rek lay gis, leer rek. Wa fi shimali kadalik, ma xool sama càmmoñ ma gis ne leer rek lay gis. Wa fi amaami, sama kanam ma gis ne leer rek lay gis.
Wa fii xalfi, sama gannaaw ma gis ne ma teen ci kaw, wa fii fawqi, ma gis ne leer rek laay gis, wa fii taxti, sama suuf lépp, kulluha nuuran, ma gis ne lépp leer la. Cheikh ne fa saara zaati kulluhu, da nga yem la nuuran, ma mujj sama jëmm ji yëpp man Ahmad Tijaani di bërëx bërëxi, dégg nga ko, ak leer. Dégg nga Cheikh Tidiane ne wa fii dalika al xaal, ci xaal boobu ma nekk di ko yëg di ko dund, shaartu bi, dégg nga ko, bi anna zaati, dama yëg ci saasi ne sama jëmm ji man Ahmad Tijaani mamzujatun maa zaati Muhammadin wa ruuxi kadalik. Ma yëg ne sama jëmm ji dañ koo jaxaseeg jëmmi sama maam Maulana Rasulillah, sama ruuxu gi ñu jaxase ko ruuxu sama maam Maulana Rasulillah, ma mujj di moom. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass moom waxoon ne walim laa wa ayni l yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa ahlu zamani kulluhum faada raqiyan siwa man xala nahji asira hawaa'i. Oustaz, kookoy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ne wa ruuhi kadalik fa saara kulli, sama lépp nag mujj nekk uznan di ay nopp. Cheikh léppam mooy dégg, moo tax kenn mënta jëw Cheikh Tidiane. Foo mën a toll ak loo mën a nekk di wax, Cheikh Tidiane mu ngi lay dégg. Dafa am benn taalibeem, dafa nekk ci benn réew mu sori, toogoon di liir téere, benn téere imaamu Shi'rani. Imaamu Shi'rani bu bëri xam-xam moom, nga xam ne Cheikh fii rek yonentu Yàlla Muhammad gi la amee. Baay bi muy lim maami Cheikh Tidiane dafa wax ba yàgg mu ne aziman kullahum biduni imtidaadin gaara cheikhi wa kulluhum awliyaau. Màggal leen de, waaye bul tëbbu ci ñoom. Sama sëriñ dafa fiir Cheikh Tidiane, donte ñoom ñëpp ay wàllu yi lañ. Waa ji di liir téere imaamu Sha'rani ba yàgg mu yëg mbëggeel ci xolam, yëg tëbbu gu jugee ci imaamu Sha'rani. Mu toog ba yàgg rek am lu ko okk ci bopp ne ko atijaaniyun anta am Sha'rani?
Allahu akbar.
Am lu ko okk ci bopp ne ko atijaaniyun anta am Sha'rani, yow moom taalib Tijaan nga wala Sha'rani? Mu ne bërët rek war baxlaam daw jëm Faas. Def ay fan yu bëri pour egg Faas. Dafa egg si buntu kër Cheikh Tidiane rek, dugg ci saal bi nuyoo rek, Cheikh ne ko ah jiita ñëw nga.
Ñëw nga.
Kon kooku yëgam gi dafa fëll.
Allahu akbar.
Dégg nga ko, yëgam gi ak déggam gi, dégg nga, ndeysaan dafa fëll. Moom Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne fa saara kulli aw fa kulli saarat uznan, sama lépp mujj di ay nopp. Wa sami'tu jaddi yaqulu, ma dégg sama maam rasulillah sallallahu alayhi wa sallama mi ngi ma naan ya Ahmad Tijani anta al qutbul maktum. Yow Ahmad Tijani, yow yaay qutbul maktum. Qutbul maktum mooy qutb bu ñu nëbbu. Cheikh Tidiane ne fa qultu mal maktumu. Xam nga xam na lépp, waaye pour mu dimbale ñu ñun, xam nga bu ko maamam waxoon loolu rek mu noppi, ñun dañ duñ xam ñun lan mooy maktuum. Cheikh Tidiane laaj yonent Yàlla Muhammad ne ko mal maktuum, lan mooy maktuum? Mu ne fa qaala rasul, yonentu ne ko huwa alladi katamahu llahu an jamii alxalqi illa an sayyidi alwujudi. Qutbul maktuum mooy loo xam ne Yàlla nëbbu na ko mbindeef mum masa am lu dul yonentu Yàlla Muhammad. Dégg nga, moo tax Seydi Ali Sakho fii ci Bakote, yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna, bi muy wax Cheikh Tidiane ba egsi foofu, dafa ne jinneeg malaika ak nit ñi xamuñ darajaam, yonent bi mooy ki ko xam ak sun borom ki xamal. Yowmal qiyaamati bañ ko yéebaane, ñëpp a ngi teew, ñu def imam si kaw minbar bi mel ni zuxal. Bisab keroog la ko ñëpp xam te ràññee ko, mooy xutbul wara xawsuhum, luy tàkk moo ko taal. Moom noonu la ko waaye moom Seydi Ali. Yaa ngi dégg Cheikh Tidiane mu ne maam Rasulullah ne ko mooy loo xam ne Yàlla daf ko nëbbu ñëpp, yonent bi rek moo ko xam, sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag bu nekkutoon ci télé dana am lu ma wax, waaye nag kuy wax ak ñëpp, kuy nandal mbëtt doo fàtte bar.
Doo fàtte bar.
Te olof yi dañuy wax ne géejug diw tiir la, noo ci sa mboo rek noonu nga ciy taqee. Moo tax xam ne yenn yi duñ ko sañ a wax. En tout cas ku ñu fekk wili ngara da nga dégg dara bu soob Yàlla.
Incha Allah.
Yéeg dégg nga Cheikh Tidiane nag mujj gi laaj nañ ko ne ko xutbul maktuum bëgg nañ nga leeral ñu ko. Cheikh ne Nisbatul awliyaai ila al qutbi al maktum ka nisbati al qamar ila shams. Ni qutbul maktum mel ak yeneen weer yi ak yeneen qutbu yi, dafa mel ni jant ak weer. Dafa mel ni jant ak weer. Xoolal rek instant bi weer mi ngi fi de, waaye leeram gi doo ko gis, parce que jant leeram dafa bëri doole. Fekk jant suuxut, weer leeram du mën a jëriñ, du mën a jëriñ dara. Dégg nga, moo tax Seydi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu tegoon ci ne wa huwa alladi xaada jamia ma inda al awliyai min alkamalat al ilahiya wal asrari rabbaniya waxtawa ala jamiiha. Qutbul maktum boo ko bëggee xam, mbooleem lu wali yi dajale ci loxoom bi la ne, mooy joxe. Dégg nga ko, moo tax waxoon na ne laa yushrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min nachati alaalami ila nafxi fi suur. Benn waliyu Yàlla du naan leer wala nga nandal ko sa taalibe lu dut ne suma géej gi nga ko tànqe man Ahmad. Taalibeem bu ñuy ooxee Ali Chatawi pour mu dëggal loolu, ndax mbir yi ki koy seede ki ci bokkut seede ko, seede boobu mooy gën a nekk gor.
Waaw.
Dafa am benn taalibe Seydi Abdul Qadir al Jili bu ñuy wax Seydi Ali Chatawi. Seydi Ali Chatawi dafa bëggoon sëriñam Seydi Abdul Qadir. Seydi Abdul Qadir génn jamono lu yàgg lool. Seydi Ali Chatawi nekk fi, daf daan rëbbi ci àll beeg yooyu. Bés mu rëbb bu jàpp ñaari badom enu leen nii, toog ba yàgg rek, ku bëgg sa sëriñ jeex ci sa sëriñ, xam ko dëgg-dëgg xam, saa yoo ko bëggee gis-gis ko. Muy yonentu bi, muy Cheikh Tidiane, dégg nga, muy kum mën a do, yow mi bëgg Serigne Touba, yow mi bëgg Seydi Hadj Malick, yow mi bëgg Baye Niass, toll ci benn tolluwaay bi, boo ko bëggee gis rek gis ko. Moo tax taalibe du caaxaan de. Taalibe liñ ko foog doogu ko de. Taalibe fay am lu la jokk rek sëriñ bi, mbóot moo xam ne sa sëriñ du la fàddu, boo ko bëggee gis da nga koy gis. Seydi Ali Chatawi bi mu déggee riiram Seydi Ahmad Tidiane, mu ne man daal war naa gis sama sëriñ Seydi Abdul Qadir pour laaj ko mbiram Ahmad Tidiane nii. Mu ne benn bis mu jógee ci àll bi rëbbi rek dajeeg sëriñam, mu ne dafa seen Abdul Qadir, Seydi Abdul Qadir al Jili rek, mu daw ne man de sama yére yi ni mu taqee deret nii, damaa rëbbi woon, xaaral ma làqatu. Sëriñam moo ko gën a mat, mënta làqatu fa sëriñam nekkut. Seydi Abdul Qadir rek mu làqatu rek, fi mu làqu rek Seydi Abdul Qadir fekk ko foofu. Mu daal di laaj sëriñam Mawlaay Seydi Abdul Qadir, ndeysaan, ne ko dafa am benn waliyu wu feeñ bees wu ñuy wax Ahmad Tijani, sëriñ bi moom laa bëggoon nga may ma ci mbiram loo ci xam. Mu ne Cheikh Abdul Qadir al Jili ne tekk ba yàgg, mu ne ko zalika sultaanul awliyaai nahnu nastazillu taxta zilliha. Kooku mooy góor pencum wali Yàlla yépp, ñun sax ci ron keram gi la ñuy kerloo.
Allahu akbar.
Mu ne Seydi Abdul Qadir moo ko wax lii, zalika sultaanu awliya. Moo tax Baay bi mu demee fii ci Guinée, Cheikh Ibrahima Niass fekk fa taalibe Seydi Abdul Qadir bu mu ñuy wax Ndongo Sarr. Dégg nga, Seydi Ndongo Sarr nekkoon muqaddam bu bëri taalibe ci yoonu Xaadir. Mu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa ne raaytu cheikhana Tijaani Saara yaqulu aatuni bi Ndongo Saara wal jiili min waraina bi adabin fa quttu Ndongo naxwa alil mansabi. Waaw, maa gis Cheikh Tidiane mu naan ma indil ma Ndongo Sarr.
Allahu akbar.
Cheikh ne bàyyi na ma ommat Ndongo Sarr jële jëmee ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Nekkut ci boobu Cheikh Abdul Qadir mi ngi taxaw de. Bàyyi mu ne boobu Abdul Qadir mi ngi taxaw suñu ginnaaw.
Allahu akbar.
Dégg nga, te Cheikh Abdul Qadir, xoolal Cheikh Tidiane biñ ko laajee ne ko wali yi ñan ñoo ci gën a jege yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane dafa ne alayhi wa sallam, Seydi Abdul Qadir ak Muhyiddin Ibn Arabi al-Hatimi ñoo ci gën a jege yonent bi. Yaa ngi dégg, te Seydi Abdul Qadir sultaanu awliya lañ koy waxee moom sax, waaye moom moo dëggal ne Cheikh Tidiane moom mooy sultaanu awliya, moom moo ko wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, kon Seydi Ahmad Tidiane buñ ne mbooleem lu nekk ci wali yi ci mat gu jugee ca Yàlla, ca mbóot gu jugee ca Yàlla, yépp ci loxo Cheikh la ne. Dégg nga, ndeysaan, kooku moom ñëpp war nañ ko nangul. Dégg nga ko, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu benn bés, xam naa yaakaar naa waxtu yi soreetul, dafa bind benn dëkk, waa benn dëkk bu ñuy wax Axwaat, waa Laxwaat, ay taalibeem dañ faa ne. Cheikh di leen junj maqaamaam mii ko Yàlla jox. Bi mu leen koy junj def na leen gannaaw bu mu leen nuyoo ba pare, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla, nuyu leen, Dafa ne yalihi ilaamukum, sama nuyoo bi nag li ci topp mooy maa ngi leen di xamal ne anna fadlallahi la xadda lahu, ngëneelal Yàlla amut dayo. Yàlla bu lay bàppil ay ngëneelam xamut doy na, dafay indi rek di indi rek. Mu teg ci ne wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, ngëneel ci loxo Yàlla la ne, moo ko jox ko neex. Moo tax benn waaye dafa mas a wax imam Hasan Cissé radiyallahu anhu ne ko gis nga sa maam Ibrahima Niass, boo gisee dara jaaxalu ko ci àdduna, boo gisee bu tëddee mën a nelaw, may kenn fa ko tiitalut, parce que xam na lam xam fa Yàlla. Sëriñ bi gis nga boo doylooxee li la Yàlla may kenn du la xatal. Waaye da nga gis koo xam ne sax bu ñuy tagg sëriñu jàmbur sax dafay xat.
Allahu akbar.
Loolu xol bu lëndëm moo koy def. Xol bu leeree ku baax ku dégg ku ñuy wax rek da ngay jàpp ne sa sëriñ la. Loolu Cheikh Tidiane noonu lay defaree. Waaw, sa xol bi bu leeree ku baax koo dégg ku ñuy wax rek da nga naan kii maa ko moom.
Allahu akbar.
Waaw, parce que sama sëriñ jikkoom nii la. Maam Sëriñ Mbay rakki Cheikh Ibrahima Niass daf daan wax mu ne booy ànd àndal ak sa sëriñ, wala koo gis jikkoy sa sëriñ ci moom, wala koo xam ne boo àndeek moom bu yàggee dana mel ni sa sëriñ. Mu ne boo àndut ak ñett yi rek yaa ngi perte sa temps. Lii la maam Serigne Mbaye daan wax radiyallahu taala anhu. Dégg nga Cheikh Tidiane ne wa anna al-fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa, mu ne leen wa aqulu lakum, maa ngi leen di wax nag yéen waa Laxwaat, te bu dee waa Laxwaat la wax, tudd na benn dëkk waaye adduna bi yëpp la ci jublu. Mu ne leen inna maqaamana inda Allahi fi l axirati, naka sunu maqaama ca Yàlla ca axira, laa yasiluhu ahadun min al awliyaai, benn waliyu munu koo jege, munu faa eggi, wala yuqaaribuhu, te kenn kenn munu faa jege. Maqaam mi ñu Yàlla jox benn waliyu Yàlla munu koo jege. Dégg nga, laa min sigarin wala min kibarin, du waliyu bu ndaw du waliyu bu mag, amut ci kenn ko mën a jege. Dégg nga ko. Wa anna jamia al awliyaa min asri sahabati ila nafxi fi suur laysa fihim man yasilu maqaamana wala yuqaaribuhu li bu'di maramihi an jamii al uqul. Dégg nga, mu ne leen mboolem yonantu yi, mboolem saxaaba yi laa wax, mboolem wali yi laay wax, mboolem wali yi depuis jamonoy saxaaba yi ba tey, amut ci ba bufta gi wal, amut ci kenn koo xam ne dégg nga man ngaa jege suma maqaama bi wala nga egg fi. Ñu ne ko Cheikh lu tax? Mu ne fa Yàlla denc maqaama gi moo sori. Fa Yàlla denc maqaama gi moo sori ba xel du fa egg. Nit suy bu uti dara dafa fekk xelam mi daj ko mu bëgg ko. Mu ne xel yi mënuñ faa egg, xel yi mënuñ faa egg.
Waxuma laa bëgg,
waxuma la di ko bëgg nag. Mu ne xel bu ko jéemoon a daj sax jafe-jafe gi nekk ci am maqaama gi dana tax doo ko jéem. Cheikh Tidiane mooy wax radiyallahu anhu. Mu ne loolu moo tax gars yi duñ jéem pour egg fii nga xam ne mooy maqaama googu noonu nga xam ne moom la ma Yàlla dénk. Wa suubat, dégg nga ko, maslakihi ala akabiril fuhuli, dégg nga ko, ci kuy yu mag yi, ci wali yu mag yi, borom xam-xam yu mag yi la laay wax sax man Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu. Nga xam ne kon sayidi wa mawlaaya Ahmada Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, noonu la wax waa Laghwaat. Mu ne leen nag lii may wax bu leen foog sama bànneex bakkan laa ko waxee. Walam aqul lakum zalik, waxuma leen lii xatta sami'tuhu minhu sallallahu alayhi wa sallam tahqiqan. Dégg nga ko, lii ma leen wax waxuma ko lu dut ne bala ma leen koy wax dégg naa ko ci sama maam rasulillahi mu wax ko mushafahatan, ne ma Ahmad Tijaani sa maqaama gi wali yu ndaw ak u mag a ci xem, kenn jegewu ko, seen xel yi sax dajuñ ko. Mu ne maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo tax mu daal di ko, moo tax waxoon na benn wax boo xam ne bàyyi daf ñu koo feddil ngir bëgg mboolem taalibe Tijaani nekk benn di bëggante. Cheikh Ibrahim bi mu ñuy nettali dafa ne, Cheikh dafa ne inna lana martabatan tanahat fi luluwi ila haddin yuxramu zikruhu wa ifshaa'uhu wa laysa ma dakartuhu lakum walaw dakartuhu lakum lajtama'a ahlu lxaqi wal irfani ala qatli fadlan amman adaahum. Oustaz mu ne Cheikh dafa ne Yàlla dénk na ma maqaama martaba moo xam ne li ma leen wax doowu ko, bokkut ak yi ma leen li ma leen leeralal. Laysa ma dakartuhu lakum, su ma leen ko waxoon, su ma leen ko waxoon ñii naan maarifatu billahi di xuus ci xaqiqa ñoo may tër rendi ngir liñ xamul maqaama bi. Léegi nag mu tegal leen ci ne wa min xaasiyati tilka al martabati, Bokk na ci jagleel martaba googu ma leen di junj noonu, anna man lam yaxfaz ala taxyiri xawaatiri asxaabina, képp ku wattuwut di tilimal di taqal xaatiri suma taalibe, dégg nga, bo taalibe tijaan, nga fekk ko mu toog rek nga naan ko yow sa mbokk mii boo xamoon li muy wax ci yow, kii sa noon la, yaa ngi foog ne kii sa soppe la, waaye kii nangam nangam, dégg nga. Wala koo xam ne yow xam nga ci moom loo xam ne lu rafet la, xam nga ci moom 100 yu rafet, benn bu ñaaw nga xam ci moom rek publier ko ci internet bi ñëpp di ko dégg. Léegi mbokki taalibeem bi yëpp seen xol yi mujj taq ci moom, mujj tilim. Cheikh Tidiane ne yow mi def loolu, sippi nañ la ci pay ba, wàccee nañ la bu yàgg, sa kurus gi dog na te yëgoo ko. Te gis nga li gën a garaaw mooy gouvernement Yàlla bi ñu teggi la, dégg nga ko, ci poste ministère. Xam nga fii poste ministère yi ñi si nekk, buñ la teggee da nga koy xam.
Waaw.
Bu fekkee moto government bi la ñu joxoon dañ koy nangu. Dégg nga ko, coupon yi gasoil yi dañ koy jël. Bu dee kër gi nga amee government moo la ko jox sax dañ koy jël. Government Yàlla bi melut noonu. Gis nga government Yàlla bi, bu doon yaa nga am mbooloo sax mën nañ laa bàyyi sa mbooloo mi. Bu doon boo ñaanalee taalibe yi dafay nangu léegi, mën nañ laa bàyyee loolu. Ku ñëw nga ñaanal ko mu nangu. Dégg nga ko. Waaye doo mën a yóbbuti kenn ci Yàlla. Te koo xam ne dafay déglu lu saf Yàlla, bu la déggee dana xam ne sa fil gi dafa dog. Sa kër amut laay. Sa courant bi doxatul. Yàlla noonu lay follee. Moo tax léegoo léeg waa ji mën nañ koo folli. Seydi Ali Cissé, taalibe Cheikh Ibrahima Niass boobu, dafa amoon benn waay ci këram koo xam ne Yoruba la wala ñu ne Hausa la, dafa bokkoon ci ñi daan jàng dog bi par guddi. Comme këri sëriñ si buñ kiyee nii jàng dog yooyu ñuy jàng, ñoo xam nga lu may wax. Léegi nag mu gis ne kooku buñ ne am na ñu koy def, buñ ne Yàlla latif ku nekk 100 rek da ngay gis ma tar rek ñu ne egg na. Buñ ne salaatu faatiha ku nekk 100 rek, balaa 2 minute rek mu ne eggal na. Waaw, léegi sëriñ bi pour sutura bëggutoo wax ne ko bàyyil dog bi, waaye dafa oo keneen ñëw ne ko gis nga kële, mu ne ah, mu ne ko xuutu ko ci lim ne, waaye baleen ko, bu leen ko wax dara. Sëriñ bi loolu mooy nekk fa te nekkoo fa. Kooku mi ngi mel ni mu ngi fa te nekku fa.
Te nekku fa.
Léegi dafa bëri ku ooyee boppam ne moom tijaan la, fekk summi nañ mbubbam mi bu yàgg te yëgu ko. Te loolu bokk na ci ngay xeeb sa mbokki taalibe bi, wala ngay lu leen jaxase, dégg nga, wala lu mel loolu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Defe naa waxtu wi mi ngi ñuy tàggu si. Dégg nga ko, am na sax nu ma tourné, moo tax bëgguma xaabaabal ci yenn yi ndax xaal bi, dégg nga, te waxtu wi guddut. Ala kulli xaalin, yi des ci xatmiyatul, dégg nga, Ahmadiya, képp ku ci bëgg rek da ñuy fekk Wélingara incha Allah, Wednesday on the 14 September. Ñu ngi koy màggalee foofu incha Allah, ci côté cinéma bi fi mu nekkoon noonu rek incha Allah. Waaye Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, barkeem buñ ko xamoon, réew muñ koy waxtaanee dafay am jàmm, dëkk buñ koy waxtaanee dafay am jàmm, rawatina télé bi ñu koy waxtaanee. Càkkutéef yëpp yal na Yàlla matal ko. Ñi gërëm di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Ñi ngi ànd ak suñ benn mbokk taalibe ñu koy wax Cheikh Ahmad Boucar Cissé. Da nga di nuyu mboolem ñi ñuy déglu ci réew mi ak biti réew. Ñuy nuyu soppee Cheikh Ahmad Daam, dégg nga ko, gaay yëpp, dégg nga ko, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, di wax ne axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum.